Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit, mbokki internet yi, mbokki waa Xam-Xam TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ndokkale ñi nga xamante ne ñi ngi abonné ci chaîne bi, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawfiix, di leen wax rek ngeen di gën a wéy di abonné ngir secret yi ñu mënti dugal rek ngeen mën ci jot te jëriñoo ko ci daraja sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di dellu si waat di ñëw ci secret fatiha bi, di juróomeelu partie bi, mooy ihdina siraatal mustaqim. Moom it danga koy bind 100 yoon, waaye ñaar yoon nga koy bind, bu nekk 100 yoon. Benn bi moom it danga koy bind nga takk ko, benn bi nga bind ko xooj ko di si naan, di ci sangu. Bisu alxames nga koy bind. Incha allahu rabbi, Yàlla dina ibbil buntu wërsëg. Yàlla dina, même bu doon jinne dafa nekkoon si, Yàlla dina def bu faj. Même bu nit mu ñàkkoon bañ am doom, boo ko bindoon jox ko benn, jënd ko 100 yoon jox ko mu naan, nga bindaa ko 100 yoon jox ko mu takk, si kàttanu Yàlla, Yàlla dina ko may doom. Même bu fekkoon itam ko xam ne dafa dof, ay jinne ko sadd nii ba mu dof, boo ko bindoon moom it 100 yoon jox ko mu naan, nga bind 100 yoon takk mu sangu si, nga bindaat ko beneen 100 yoon jox ko mu naan, incha allahu rabbi dina jóg dem yoonam ci saa si, dana mel ne dara mus ko woon jot. Yal na Yàlla nangul mboolem jullit yi, na Yàlla def képp ku ko jot secret bi rek nga jëfandikoo ko, Yàlla dafa la si lu kawe sa njort sa barke Alxuraanul karim.